Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Seen mbokk, seen xarit Idrissa Ba, nuyu naa leen ci ngeen ñu tàmm di gis muy seen YouTube bi di le Baolcom. Saa su ne ni may àndee ak yoon di leen indil lu bees tàq. Mbokk yi, seen émission bi ñu tuddee solution. Solution nag, incha allahu rabbi, balaa ñuy bàyyi daañu ci jéem a ut solution ndax yombul. Haj Pape Fary Seye, sunu xarit, sunu mbokkum taalibe, di nit ku baax, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di rafetlu seen concept bii di solution. Di ñaan mboolem jataay boo ciy am, jataay ba nga toog di ko def, Yàlla yokk ko ci dund gi nga xam ne dogaloon na ko nga war koo dund ci kaw suuf.
Amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax képp kuy jóg ngir luy defar askan bi, kooku jàpp naa ne mi ngi ci jihaad. Boobu anytime amutoon, nga xam ne jàppee naa ko li ma naan la prostitution clandestine, dañ ma baal ci kàddu.
Waaw, dëgg la.
Ndax ay yére yoo xam ne kenn daanu ko woon gis ci penc mi, muy ay becco. Moom la ñu gis ci anytime yi, di ko def ci vidéo yi, di ko tasaare.
Dëgg la, dëgg
Ay ferka kenn daanu ko woon gis ci penc mi, moom la ñu gis ci anytime yi, di ko tasaare ci penc mi.
Dëgg la.
Colin yu doy waar, pecc mu doy waar. Loolu mooy préparer doom ji. Mbànjaxaan gaa ngi noonu de. Gis nga rey gu bëri gi, Idrissa, ñun ci sunu yarin Afrique, Sénégal, ci li ñu daan tegal ci télé yi, Daaray Kocc, jamonoy tey ak beneen théâtre bu mu mën a doon, mësoo cee gis fetal.
Dëgg la de.
Sam.
Dëgg la de.
Fetal peut-être wax nga daan dégg yoo xam ne, te bu dee wax ji sax mosoo cee dégg saaga. Au nom de quoi? Au nom de la liberté d'expression. Ñuy wane ay nit yu génne fetal di rey ci ay série, rey entre guillemets, ñii seetaan lool bàyyi ko muy jàll. Au nom de quoi? De la liberté d'expression. Te waroon a aar askan wi. Xale bii seetaan loolu dafay am fit, dafay mel ne sunu société cautionné na lii. Gis nga, théâtre mooy vitrine société, télé mooy vitrine société. Maîtresse d'un homme marié.
Waaw.
Maanaam am jabar am far, maîtresse d'un homme marié, am jabar am coro wala am jëkkër am coro. Mais loolu mooy jag loolu ñu banaliser ko.
Te ki koy seetaan.
Mais xoolal ni mu bëree ci société bi, Idrissa.
Bari na, bari na.
Yow yaa ngi ci dëkk bi.
Bari na.
Maa ngi ci dëkk bi.
Waaw.
Li ñuy wax ay sos wala du ay sos?
Déedéet.
Bëri na ci dëkk bi.
Bari na de.
Te xale yi léegi nëbbatuñ woon anniversaire, bëggoon cadeau sama borom kër, daal di utaat sama yeneen xarit, ñun ñëpp ak man jabaram, ñu bokk ko ci benn néeg di ko seq. Sama jëkkër mënu ko, ma dem utiwaat beneen góor, mais dama kontaan. Xoolal xale bu jigéen bi ne dama kontaan parce que man loolu ma bëggoon am naa ko. Léegi nag ki nga xam ne tey dégg na ñu ne nit rey na, bon, jugé nañ ko, après xamul fu mujj, jàpp na ne tëj nañ ko, mën na am lu mu jur ci moom ci ragalte. Waaye nag jàpp naa ne ragalte gi gën a am doole mooy kii rey na nit, mi ngi nii, nangu na ne moo ko rey, mi ngi nii ngeen di seetaan, mi ngi nii ñu koy rey, kaa leen seetaan.
D'accord.
Isa mi waxuma ay lislaam ak ay charia.
Waaw, xam naa.
Ci xel rek.
Waaw.
Yaa rey nit, nangu nga ne yaa ko rey, prouvé nañ ne yaa ko rey, enquêteurs yi, police scientifique, ñëpp d'accord nañ ne yaa ko rey, te yow nangu nga ko. Kaay tëdd fii ñu reyal nga dem wuy ji.
Macha Allah, am na solo. Haj monsieur Pape Fary Seye, ñu ngi kontaanaat bu baax a baax. Beneen question bi ñuy tëjee jotaay bi rek mooy manque d'éducation bi nekk ci réew mi, naka la ñuy def tey ba jéem ci orienté xale yi, ba jéem a def le tout comme yow ni nga ko defee, bind livre, gars yi lire ko, xam ne kat livre bi képp ku ci sukkandiku mën nga defar sa àdduna. Waaye nag ab bari na ñoo xamante ne soxlawuñu lu baax, mais donte yow da ngay wax ci nit ñi duñ la déglu. Li jaadu mooy li Yàlla waxoon yonent bi: fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Dee leen fàttalante, ndax fàttalante mooy jëriñ ab jullit.
Dëgg la.
Te nit dafa nit matut, nit day fàtte. Am na koo xam ne nag fàttewul, mais dafa xamul. Yàlla balaa nga koy jaamu da nga koy xam. Li tax nit ñi dem ci école di yeewu fajar, yéen ñi ngeen bàyyi seen yitte di jàngale, li ngeen bëgg mooy ndaw yi ëllëg am xam-xam, mën ci defar seen àdduna, waaye mën ci xam naka la ñuy jaamoo Yàlla.
Bu wér.
Manque d'éducation boobu daal, naka la ñuy def tey ba jëlee ko ci réew?
Bu wér. Idrissa, jàpp naa ne faw ñu toog waxtaan, maanaam éducation doon priorité ci ñi jiite réew mi. Damay woo waa école ak waa daara, mariage boobu faw mu am, waxtaan boobu faw mu am.
Gis nga, tant que ñu ngi naan école nekk na nii, daara nekk na nii, pour man toujours dañuy former ay nit yoo xam ne ay nitu diine la ñuy doon, mais duñ mën a servir système république bi. Dinañu former ay nitu école yoo xam ne duñu mën a servir askan bi.
Dëgg la.
Parce que daara fa la ñuy tàggati jikko yi.
Dëgg la, dëgg la.
Doomu daara dëgg, ku jaar ci daara, xam daara, dinañu tàggat sa jikko, tarbiya la.
Ba ku la gis di roy ci yow.
Mi ngi noonu. Da nekk un modèle, insaanul kaamil.
D'accord.
D'accord Idrissa? Daara, ñëpp d'accord nañ ci loolu, ne daara day tabax nit, daara day agir ci xel, ci xol ak ci ruu. Nga xam ne li ko dalee préscolaire ba université, duñu la ne lii la Seydi Hadj Malick Sy wax. 20 ans nga koy jàng préscolaire laa la wax.
Dëgg la.
Ba université, ba doctorat, lu mat 30 ans nga koy jàng, du ñu ne la Hadj Malick Sy de nee na nangam, nga mës koo bind ci sa kay.
Amaana mun nañ la wax mag ñi fu ñu juddoo.
Loolu rek fa lañ yem.
ñaata at lañu am, ñaata ñaata.
Jeex na.
Mais seen jàngale moom doo ko dégg.
Waaye seenum njàngale bii defar nit, doo ko ci dégg. Ñu ne léegi l'école est laïque, kenn waru faa jàngale diine. Ñun jullit yi ñu nangu lool, kenn warta jàngale diine ci école yi. Ñu ne loolu l'école est laïque, mais catéchisme lu mu doon du diine. Ndax day jëriñ wala jëriñul? Day jëriñ.
Day jëriñ.
Ndax mi ngi yar xale yi. Te xale chrétien bu génnee ci école boobu màgg, da nga koy gis, doo ko dégg ci yi ngay wax sànq.
Koy naw, danga koy naw.
Buy liggéey day fonk heure. Foo dem ci administration gis ñu respecté heure. Boo ko xoolee ba ci biir, suñu mbokk chrétien yi.
Waaw.
Luñ la wax du deñ.
Déedéet.
Dañuy fonk seen kàddu, dañuy respecté doomu aadama ñu ci ëpp nag. Donte foo dem am na ñu mel ne man.
Am nañu.
Donc il faut mariage boobu am entre l'école et le daara, l'école et la religion. Te loolu moo amoon Égypte ancienne bi nga xam ne fa la ñu jóge. Lépp benn la woon. Mais dañuy ñëw ba révolution française bi sala salaam nee na benn dërëm bu nit ki lekk te tey ko moo njaaloog way juróom bu ko jur 40 yoon ñoo tolloo bàkkaar. Ñu jàngal la loolu, nga gëm loolu, am pas-pas loolu, ba bu ñu la joxee milliard da nga koy delloo ci askan bi. Sa kayit wi yaa ngi ko bind mbindum ndeyjoor, maanaam bindoo ko mbindum nasaraan. Wane na ne kon xam-xam fépp la nekk. Te genre yu mel nii nag, bu fekkonte ne bi ñuy jàng alquran daara boole woon nañ ci jàngum nasaraan, directeur RTS sax mën nga koo doon.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ndax compétence yaa ngi fi te xam-xam baa ngi fi.
Alhamdulilah. Macha
Waaye nag li ñu différencier daara ak école moo tax ñu bëree bëree bëri génn si daara yi pour ñu insérer wu ci beneen côté bi dafay xaw a jafe.
Dëgg la.
Waaye nag yàlla na Yàlla jàppale leen te aar leen te sàmm leen, di fasantewaat kóllëre bu baax a baax a baax a baax, te ñaan Yàlla sàmmal ñu ko te aaral ñu ko te làqal ñu ko yàq àggul.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di jéggaluwaat suñu mbokk téléspectateurs yëpp.
Kontaan Macha Allah.
Luñ ci wax ci muy lu dëng, ngeen jéggal ñu.
Ayca.
Am na solo matadi la ak solo xamadi.
Ayca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.